يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, mbokk jullit yi, mbokki internet yi ci biir réew mi, bitim réew, ginnaaw ben sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal kooruk jàmm, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla bu mu fi bàyyi feebar bii di coronavirus, Yàlla na ko yóbbaale ci daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan ak mën-mën, bur Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla nga fi jëlee corona. Jaaxle nañu, sonn nañu, yaakaaruñ ku dul yow Yàlla, yow rek lañ ci yaakaar, ndax xam na ne laysa laha min dunillahi kaashifa, amul ku ko fi mën a jëlee ku dul yow. Fa tabarakallahu, di leen ndokkale ci weeru koor wi nga xam ne Mawlana subhanahu wa ta'ala ne: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Lu tax? Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Yàlla nee na yéen ñi ma gëm te nangul ma, man Yàlla maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi passé. Koor nag ay fan la yoo xam ne yu ñuy lim la, mën na nekk 29, mën na nekk 30 fan. Fa tabarakallahu, soo amee 29 fan weer wi feeñ, am nga koor, koor gi mat na. Soo amee 30 fan it mat na, fa tabarakallah. Yàlla ne képp koo xam ne ci yéen daa feebar wala muy tukki, bu mu woor, bu koor ga jeexee mu fay bis ya mu am. Bu fekkee nga feebar tollo 3 fan nga wér, nga yéene waat, beesalaat yéene, continuer sa koor, bu koor gi jeexee nga fay sa 3 fan. Soo tukkee tukki boo xam ne dafa sori lool te yëg nga ne tukki bi day bëri coono, Yàlla nee na bul woor, tabarakallahu, soo paree bu koor gi jeexee nga fay. Waaye bu fekkee tukki bi amul coono nag, sopp nañu nga woor. Tukki yi léegi nag, yëg sa 4x4, def taal sa clim mu sedd guy, ngay tukki, tabarakallahu, loolu nag tabarak amul coono nag gaañi, loolu nag sopp nañu nga woor nag, wax dëgg Yàlla. Mu mel ni koor, premier jour bi nga yéene maa ngi fas yéene woor weeru koor wi yëpp, benn yéene boobu doy na. Lu dul da nga am ngant, soo amee ngant ci diggante bi, mu ngant ba jeexee da ngay beesalaat yéene. Masala ndaw si yéene woor ba ca digg ba mu gis règle, su règle am arrêté day yéene waat, continuer wooraat. Ngay woor ba yàgg nga feebar, soo wéree da ngay yéene waat. Ngay woor ba yàgg tukki bett la, boo tukkee nga tukki ñëw wooroo, soo ñëwee da ngay beesalaat yéene. Boo wooree nag keroog bi ñu salaatoo ba keroog jant bi sowu, diggante boobu dañ la tee tere lekk, tere nan la naan, tere nan la fóonante, tere nan la lépp luy jur bànneex. Wax na ne nag sa jabar, bu fekkee yéen ñaar su ngeen toogee di fo, di raay tegante ay loxo, yow en tant que góor, bu la wóoree ne da nga ci mucc ba masiyu du génne ci yow, masiyu lazati suxra moo koy génne, bànneex bu ndaw. Masalan ngay toog sa jabar nii ngeen di fo nii rek, am lu génne ci yow, benn ndox la bu xaw a clair nii, bu la wóoree ne du génn ci yow kon garaawul. Mais fekkee day génn ci yow, xaraam na nga foog sa soxna. Kon li gën a wóor mooy téye sa bopp, weer yàggul, moo gën a wóor. Waaye nag bu la waaye nag nga nekk ak sa soxna di foo moom ba loolu génn ci yow, da ngay fay de, da ngay fay bis yaa ko def. Bu la wóoree ne it xamoon nga ne doo ci mucc nga def ko, da ngay fay pare kafaara. Kon nañ sori soxna yi, sori soxna yi sori ñu, ah, bëccëg gi lan la tere soxna si, guddi gi mën ngeen ànd. Waaye léegi nag guddi gi ngeen ànd, nga war a sangu, nga waroon a sangu farata, far nga nelaw ba sa tër, ñàkk a sangu googu nga ñàkk a sangu yàqul sa koor. Waaye yow mi woor ba pare doo julli, amuloo koor. Ndax ku bàyyi julli yéeféer nga, te ab yéeféer kenn sant ko koor. Man lam yusalli faqad kafara. Ku julliwul yéeféer nga, ab yéeféer kenn sant ko koor. Balaa ngaa woor da ngay doon jullit d'abord. Waaye nekk génn nga ci lislaam bu yàgg, naan na ngay ah gars yi, am na ñoo xam ne marak xiif rek la ñuy def.
Woor ba noppi doo julli, mara xiif la rek. Woor ba noppi di jëw, mara xiif la rek. Woor ba noppi di mooy Yàlla, mara xiif rek. Kon ñu moytandiku yooyu yëpp dafa yàqu koor. Aywa, buniya al islaamu ala xamsin: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamu salat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjul baytillahi alharam liman istataa ilayhi sabila. L'islam dañ ko tabax ci juróomi ponk. Bu doon bâtiment la, mën a juróomi poto moo ko téye. Ngay seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul Yàlla, ne Sayyiduna Muhammad Yàlla ko yónni, muy benn. Ngay julli julli juróom, muy ñaar. Ngay woor weeri koor, muy ñett. Ngay natt asaka, muy ñeent. Nga aji Màkkatal mukarrama benn yoon ci sa dund, bu la Yàlla may wërsëg boo demee. Waaye Yàlla may na la wërsëg tey, nga naan naa bàyyi ba si kanam, parce que su ma ajee léegi it mën gu maa bàyyi soirée yi, mën gu maa bàyyi xale yi, mën gu maa ngeen ngay bàyyi ba ca kanam a kanam. Ku la wax di nga fekke ca kanam. E waaye aji jël Màkka te xeexe sa bakkan. Ah, Yàlla may na la nga takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeent. Boo gisee xale bu luqi sa bët, takk ko indi ko ci kër gi, moo gën doxaan bi nag amul njëriñ. Kon mu ngi noonu, da ngay julli ak woor weeru koor, natt asaka, aji Màkkatal mukarrama. Yooyu boo ci bàyyi rek màbb nga lislaam. Benn boo ci bàyyi màbb nga lislaam. Boo gëmul Yàlla màbb nga lislaam. Boo gëmul Sayyiduna Muhammad màbb nga lislaam. Boo dul julli màbb nga lislaam. Te njool màkk neen ëllëg yawmal xiyaam li ñuy njëkk a vérifier ci jaam mooy julli. Suñu xoolee sa julli mu baax, duñu xool koor, duñu xool asaka, duñu xool dara, te naan la demal aljana nga dugg. Mais yow boo dee woor te doo julli, ñu xool say julli, say julli baaxul, ñu la demal safara, sa koor lu mu la jariñ? Kon ku woor te doo julli, sa koor baaxul. Moo tax mu ne ural islaamu wa qawaidu diini salaasa: shahadatu an la ilaha illa Allah wa salaatu wa sawm, faman taraka wahidatan minha fa huwa kafirun, nauzu billah min zalik. Buumu l'islam, buum yi leew, buum yi ñu yeewee l'islam ba l'islam dëgër, buum yooyu ñett la. Mooy ne amul benn buur bu ñu jaam bu dul Yàlla, muy benn. Di julli julli juróom, muy ñaar. Woor weer koor, muy ñett. Ñett yi ku ci bàyyi benn yéeféer nga. Ñu ngi muslu ci Yàlla ci loolu. Kon mbokk nañ bàyyi loolu xel. Seen émission Durusu Sawaab ba ngoog, ngeen koy ànd ak seen soppe, seen xarit al oustaz Alioune Faye, jàmbaari Seydina Muhammad. Tabarakallahu, ngeen koy am nag seen site Këru Diine yi. Ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, ñu ngi leen di ñaanal koor gii Yàlla bu mu leen bàyyi ak bàkkaar, koor gii Yàlla bu mu leen bàyyi ak bàkkaar. Yàlla na Yàlla raxas bàkkaar yépp, raxas xol yi te def ci poos yi dara. Poos yi na fees ba bu lambee daj, da dina dalal xel na dina tax nga nit maa jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.